Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayral xadim wa ummati ajmain. Mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te wér, ba lim yéene liggéeyal maamam Cheikhul Xadim mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko moom. Di ko ñaanal suñu buntu ci moom Cheikh Mouhamadoul Bachir ibn Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba lim yéene liggéeyal way juróom borom Daaru Muxti mu defe ko ni mu ko bëggee te ñaan ko ak moom. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu bu baax a baax kilifa ak kër gi, Serigne Mamour Mbacke moom Serigne Modou moom Serigne Mor Jabu, di ko ñaanal lim fas yéene liggéeyal Serigne Mor Jabu ci njaboot gi, Yàlla may ko kàttan ak fekke ko mu defee lépp. Di nuyu kilifa jotaay bi, Serigne Abdou Samad moom Cheikh Mouhamadou Awa Balla, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba lim yéene liggéeyal maamam ci njaboot gi suñu borom tabaaraka wa taala kàttanal ko mu def ko ni mu ko bëggee. Ginnaaw loolu waxtu wi dafa ñoo xoj, kon dañu daan njëkkante rek dugg ci waxtaan wi. Ñi nga xamante ne mooy yor wàllu communication ci màggal Daaru Muxti dañoo amaloon bis yu am solo yoo xamante ne dañoo njëkkante woon ak waxtu wi ngir waxtaane li lenn ci ñi nga xamante ne borom Daaru Muxti daf leen a defar, li nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu def na ci Sëriñ Tuubaa borom Daaru Muxti li mu def ci moom te dénkoon ko ngir mu def ko ci ak njaboot. Yëpp dénk njaboot googu nag borom Daaru Muxti desu ca ginnaaw, ndax defar na njaboot goo xam ne defar na leen ba mat li ñu doon. Defar na leen ba ñu mat li ñu doon. Ginnaaw loolu nag ñu doon ci tànn ay kàngam ci ñoom di leen waxtaane. Njëkk dañoo waxtaane ay kilifa yoo xamante ne waxtaane nañ leen ba ca njëkk. Kon ñu commencé waxtaane tey jii Sëriñ Mor Jëbu Mbàkke, moom mi nga xamante ne moo doon loxoom ndeyjooru borom Daaru Muxti. Ginnaaw loolu nag am na waxtaan wi njëkkante ak moom. Ñu ànd am nañ ci plateau bi Sëriñ Abdul Xuddus moom Sëriñ Moodu moom Sëriñ Abdou Mor Jëbu Mbàkke. Am nañ fi Sëriñ Mbaye Guèye Sylla, liggéeyaakoon borom Daaru Muxti. Ñu fas yéene seq waxtaan woo xamante ne dañuy dund, dañuy waxtaan, dañuy nettali dund ak jaar-jaari borom Sëriñ Mor Jëbu Mbàkke ci keppaaru borom Daaru Muxti. Ginnaaw loolu mbokk yi, fépp fu ngeen mën a ne, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Sëriñ Abdul Xuddus, ñu njëkkante ak yow, ñu commencé ak yow, jox la kàddu gi nga nuyoo, bu ko defee ñu jàll ci Sëriñ Mbaye Guèye Sylla, bu ko defee ñu commencé ci waxtaan wi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Sëñ Tuubaa ak Ceerno. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di jiital ci nuyu ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Seexul Xadiim Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan saa borom def ko kàttanu baati ak saahir bala na ma liggéeyal Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim mu àggale ci ko bëgg te ànd ko ak ñun taalibe yëpp. Nuyoo boobu ak ziyaara yooyu moom la ñu wàcce ci waajuram yi fi Daaru Muxti di Sëriñ Basiiru Mbàkke Anta Ñaŋ, di ñaan saa borom def ko kàttanu baatin ak saahir bala na ma liggéeyal sa Ibrahim borom Daaru Muxti maam Cerno mu àggale ko canam ko bëggee te ànd ko ak ñun taalibe yëpp. Di wàcce nuyoo bi ak ziyaar yi ci kilifa kër gi ñu dugg tey di ko sëñ Mor Jëbu, sëñ Mamour Mbàkke, xalifa sëñ Mor Jëbu, di ñaan saa borom kàttanal ko ci biir ak ci biti ba lam na ma liggéeyal maam ci tedd ji sëñ Mor Jëbu mu àggale ko canam ko bëggee te ànd ko ak ñun taalibe yëpp. Di nuyu, di jël nuyoo kilifa di ko teg ci loxoom, di nuyu ak ziyaara kilifa jotaay bi sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom sëriñ Modou Awa Balla moom sëriñ Ibrahim. Waaye tey daañu mën a wax ne sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom soxna Yaasin Mbàkke moom sëriñ Ceerno Aysa, di ko nuyu di ko ziyaara ngir mu jàll ko ci mboolem mbokk yi bokkal jotaay bi yëpp. Sëñ am sax ñu ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Mbaye Guèye Syll liggéey ak borom Daaru Muxti, xam naa dañu ñëw rek di ko gunge ci jotaay bi, mais moom lu ñuy xam ci sëñ Mor Jëbu rek ci moom lañ koy roote. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaan saa borom mi telewul dara mu barkeel ñu njëkk gi te barkeel ñu mujj te jubal ñu jubali barkeel Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdul Xuddus ci nuyoo bu am solo bi nga xam ne moom nga tàmbalee. Ñu ngi lay nuyu sëñ Mbaye Guèye Sylla te di la jox kàddu gi nga jotal sa kàddu yu nuyoo.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani barke borom Daaru Muxti. Mbokk yi ñuy seetaan te dina déglu, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxol Sëriñ Abdou Samad Mbakke moom Cheikh Mamadou Hawa Balla, ngir mu jottali nu ko kilifa yi di Sëriñ Muntaxa Bachir mi toog toogaayu Sëriñ Touba ak.
Ak Sëriñ Bassirou Anta Niang mi toog toogaayu borom Daarul Muxti. Waaye mu joxal nu ko itam ki nga xamante ni bii moo toog jataayu jëmm ji ñuy waxtaane di Sëriñ Mor Jëbu Mbakke, muy Sëriñ Maam Mor moom sëñ Mor mi ñu duppee maamam sëñ Mor Jëbu, ngir nuyoo bi mu jottali nu ko njabootu Sëriñ Mor Jëbu Mbakke gépp. Di nuyu ak ziyaara Sëriñ Koso Mbakke moom Cheikh Abdourahman Mbakke ak Soxna Bousso Mbakke moom sëñ Mor Jëbu. Di nuyu njaboot gi fi teew yépp, fas yéene kem sunu kàttan. Xam nañ ne li ñu waajaloon du fi xat ndax waxtu xat wi, waaye lu ci xaj rek incha Allah danañu ci ñëw.
Jërëjëf Sëriñ Mbaye Guèye Sylla ci nuyoo bu am solo boobu. Kon dañuy daal di dugg ci waxtaan wi, njëkkee ak Sëriñ Abdul Xuddus. Sëriñ Abdul Xuddus, ñu ngi lay laaj Sëriñ Mor Jëbu Mbàkke mooy kan, ndax nit ku nekk boo koy waxtaanee ngir nga xam ko da nga cosaanoo. Kon Sëriñ Mor Jëbu mi ñuy waxtaane lañ bëggoon nga xamal ñu ay cosaanam.
Waa kay Sëriñ Amsatu, di dogal ngant baax, di dolli di wax rek lañ daan wax ci saa su nekk rek ci jotaay yu mel nii. Ñu ngi delloo di namma dundalaat sunnas borom Daarul Mooti. Lu tax soxna Njéba Mbàkke doom kenn la ci doomi Sëriñ Mor Jëbu yi moo fi mujjoon, gane àdduna 1904, 1924, wàcc liggéey ci 2020 bi jàll, di doomi Sëriñ Mor Jëbu ji fi mujjoon. Moo ma nettali ci Daarul Xuddoos ne ma ngir wane ne Sëriñ Mor Jëbu koy fàttali ku ne wala ngay waxtaan lenn ci mbooram rek yaa ngi dundal sunnas borom Daarul Mooti. Moo wax ci Daarul Xuddoos ne ma Sëriñ Mor Jëbu bi mu wàccee liggéey, man ak soxna Asu Mbàkke Mor Jëbu ak soxna Momi Mor Jëbu ñu ngi toll ci xamuñu li aw naqar boobu, waaye ñu ngi koy fàttaliku. Daa ne wax nañ ma ne bi Sëriñ Mor nelaw dafa amoon kenn ca ñett jamono jooju wax ne man du ma jëfandikoo ñamu dëj, cere dëj boobu cere lañu jëfandikoo. Bi ñuy jokkalante wax jooju ba mu egg ci Sëriñ Daaru Muxti maam Cerno, diw de nee na du jëfandikoo ci ñamu dëj wi, ci ñamu Sëriñ Mor Jëbu wi. Borom Daaru mu dafa wax ne kon da koy bàyyi fi sama ñam, ndax weer wi ma ko ñàkkee di jumaadal aaxir, muy weer wi ñu génn ba muy dellu si déwén, lu ma fi sëgg rend man Cerno Sëñ Mor Jëbu laa ko dajale. Kon borom Daaru Muxti mooy ki njëkk a fàttaliku Sëñ Mor Jëbu. Am ci yeneen nettali yi wax ne di ko rayal ay xabaan, di ko dajal ba ci ñeent fukkeelu guddi ga, mu toog fii ci Daaru Muxti wax ne ku ma fekkul fii jaal si ma Sëñ Mor Jëbu moo wàccee ab liggéey, bul ma jaale si. Daa di woo bindkatu yoon wi muy Sëñ Moussa Ka mi ñëpp xam, ne ko wayal ma kan Sëñ Mor Jëbu Mbàkke. Kon fàttaliku Sëñ Mor Jëbu wala waxtaane mboorum Sëñ Mor Jëbu sunna la suñuy def di ko defandoo ak borom Daaru Muxti, wala sunna la suñu sunna borom Daaru Muxti suñu yeesal la. Kon nga laaj ma kan mooy Sëñ Mor Jëbu. Seex Ahmadou Mbàkke moo di aw turam, gën a siiwee ci Sëñ Mor Jëbu, di doomi Soxna Jëbu Jóob ak Sëriñ Mbàkke Mati. Sëñ Mbàkke Mati di doomi Ahmadou Xëri Jóob Mbàkke, Ahmadou Xëri Jóob Mbàkke di doomi Maam Maharam Mbàkke mi nga xam ne kuy melal askanu Mbàkke ci moom ngay yem, Maam Maharam mi ñu xam. Loolu mooy boo ko gàttalee. Yàlla baaxee ñu ko ci yenn gës yi mu jorot wax ne mi ngi ñëw jamono ci atum 1868. Fan la ko defee? Mbàkke Sañanka Jolof. Fan mooy Mbàkke Sañanka Jolof? Mooy fa maam Abibullahi Mbàkke sancoon. Kan mooy maam Abibullahi Mbàkke? Mooy bàyyi Maam Maram Mbàkke. Foofee fa la Maam Maram Mbàkke ganee jamono ci atum ay xasin. Wax nañu ne sëtam bu tedd bi ñu bëgg waxtaan itam foofee la ganee jamono ci atum 1868 ci yenn gës yi mu rotal. Moom Serigne Mor Jëbu mbokkum Serigne bi la ci wàllu baayam, ndax boo nee Serigne Mor ne Serigne Mbàkke Mati ne Ahmadou Xëri Jóob Mbàkke ne Maam Maram Mbàkke, da nga ne Serigne Touba Seexul Xadim ak borom Daaru Muxti ak ña ñu bokkal ci wàllu googee, ni ki Maam Mor so borom saam ak ña ca des ñëpp rek ba ci Sëriñ Samba ak Sëriñ Absa ñoom. Da nga ne Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke, Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke ne Maam Balla Aïssa, boo ne Maam Balla Aïssa ne Maam Maram. Loolu mooy boo ko gàttal rek. Ne boo gudduloon da nga ne Maam Maram Mbàkke kay doomu Abibullahi Mbàkke ak Aram Ñang moo jëloon Awa Ñang ci néegu siin bi, am ca Ibrahima Awa Ñang, Soxna Mbàkke Awa Ñang, Xari Mbàkke Awa Ñang, Asu Mbàkke Awa Ñang, Asu Mbàkke Awa Ñang. Ginnaaw ba mu jël Farimata Sekk, am ca Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata. Ginnaaw ba la jël Soxna Buso di doomi Amad Buso, am ca Ahmadou Soxna Buso ak Sayer Soxna Buso. Ginnaaw ba la jël Soxna Mbay, am ca ma Abdou Mbàkke Soxna Mbay. Ginnaaw ba la jël Xarijatu Jóob muy Xari Jóob, am ca Ahmadou Xari Jóob mii ma tuddoon léegi. Ginnaaw ba jël na Absa Njaay, am ca Seynabu Mbàkke Absa Njaay. Ginnaaw ba la jël Aysa Kan, am ca Maam Balla Aïssa Mbàkke, Ummu Abibullahi Balla Aïssa xaatimatu sawjaati niltu Aysa. Noonu la ko Sëriñ Musaa Ka melaloon ca wayam woowee. Loolu di fukki doom yi ak ñaar yooyu Maam Maram Mbàkke, ñeent ña di aw góor, juróom-ñett ña di aw góor, ñeent ña di aw jigéen. Léegi nag ka cay fukkeel ba ak benn, kookee moo jur bàyyi Sëñ Mor Jëbu di Ahmadou Xëri Jóob Mbàkke, moo jëloon Njéeme Jéey, am ca Baba Njéeme. Boo ko toppee sax xam naa day gudd lool lool lool, waaye moo jur Sëñ Mbàkke Mati daal. Sëñ Mbàkke Mati moo jur Sëñ Mor Jëbu ak Soxna Asu Mbàkke Ak sëñ Modou Xari Mbàkke. Sëñ Mor Jëbu kon mi ngi bokk ak ñaari waajur, sëñ Modou Xari ak soxna Asu. Sëñ Modou Xari Mbàkke, sëñ Modou Xari Mbàkke moo meññi sëñ Taala ak sëñ Maam Koso. Soxna Asu moo demoon ñangeen am fa sëñ Maxtaar Ñang. Loolu sëñ Abib Rasol si bokkoon ci njabootu sëñ Malick Basin si, bi muy melal askanu Mbàkke ba mu ñëwee ba ci kër Ahmadou Xari Diop, dafa wax ne bi ci sëñ Mbàkke ma dafa wax ne ñaareelu doom ya moo di sëñ Mbàkke Mati, bàyyi sëriñ Mor Jëbu wasi jannati di bàyyi Ahmadou Xari ak Asta Xari jaaraama kii nu fal te wutewul xare. Moom na foofu la yem, waaye man maa ci dolli woon ci sama sob copte ne ko yëgal ne sëñ Mor Jëbu Mbàkke am na sëñ Mbàkke Jam ak Moodu Mbàkke sax na amaan na Ceerno Mbàkke Cees la féete di jaamu Yàlla moo na yokkul joote. Sëñ Modou Xari Mbàkke moom it am na am Taala Mbàkke Koso Mbàkke siiw na maam Astu Mbàkke dem ñangeen far am fa sëriñ Matar Ñang, kooko dem na xalifa. Kon daal sëñ Mor nii lay juddoo ci ahlu Mbàkke, ci diggante sëñ Mbàkke Mati ak soxna Jëbu Jóob, bokkoon ci dëkk bu naan Ndoj ci wàllu ci Jolof, nekkoon ñi daan tànn buur ba Jolof ci wàllu buñ ko roppee day gudd lool.
Jërëjëf sëriñ Abdul Xuddus, waxtaan wi am na solo. Melal gi nga ñu melal sëriñ Mor Jëbu Mbàkke ci aw askan doon na loo xam ne jànge nañ ci njàngat yu yees. Dañuy daal di jàll si ci sëriñ Mbaye Guèye Sylla. Ginnaaw nit ki nga xamee nit bu amee aw askan wu baax nekk fa nam fa war a nekkee, Yàlla def mu am lu mu doon sàkku ba tax liñ koy waxtaane tey jii muy ànd gi mu ànd ak borom Daarul Muxti. Sëriñ Mbaye Guèye Sylla, ñu ngi lay laaj sëriñ Mor Jëbu ak ñëwum fi borom Daarul Muxti kañ la ak nan la ak nan la doon doxee ci ginnaaw borom Daarul Muxti.
Jërëjëf sëriñ Amsatu, jërëjëf Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké moom sëriñ Modou moom sëriñ Mor Jëbu. Li Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké wax ni sëñ Mor Jëbu bi mu ñibbee àjjana, loolu ñu ko doon wax ni du ma jëfandikoo ñamu nangam ak nangam, ba borom Daaru Muxti wax ca waxam juré jooji mu wax ak loolu mu lewatal ci ay xabbon ngir sëñ Mor Jëbu, loola jëfi sëriñ Mor Jëbu. Ndax ku tedd ki Xaadimu Rasuul ci Ahmadou Bamba dafa tobbi aw sas wala wut ab tool boo xamante ni mën nañu wax ni ci moom la tàmbalee. Tool boobee nag sëñ Mor Jëbu ak mbokkam mii di borom Daarul Muxti dañ caa béy mbéy mu yaatu. Loola mooy lan? Ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi da ngay am ak wilaaya, am ñu ñëw topp la, wala nga doon sëriñub daara di jàngale alxuraan ak xam-xam, am ñu ñëw fi yow di xamlu. Waaye ci sëriñ Touba la ñu gisee mbokkuk deret koo xamante ni yéen a bokk waajuru góor, waajuram wu jigéen bokk ci li wolof wax yax bu mag, waaye loolu lépp gisuñu ko, ñu ñëw jébbal la, ñu ñëw jébbal la seen rakk, jébbal la seen bopp ak seeni mag ba ci seeni waajur yu jigéen ñëw topp la. Bu njëkkoon loo am amuk wilaaya, loo doon doonub sëriñ, ay jàmbur ay ñëw, waaye nag say rakk ak say mag kenn ku nekk day wax ni noog moom noo bokk, kenn ku nekk da ngay waggar la nga yor, li tubaab di wax da ngay conserver la nga am. Sëriñ Tuubaa ci moom la ñu gisee mu fekk la maamam amoon ak waajuram mu bàyyi ko fa dem wuti yëfi boppam. Mbàkke Kajoor ak Mbàkke Bawol mu bàyyi leen fa ñëw sañc Tuubaa. Borom Daaru Muxti roy Sëriñ Tuubaa ca loola, Mbàkke Kajoor Mbàkke Bawol mu ñëw sañc, sëriñ bi digal ko mu ñëw sañc Daarul Muxti, mu doon yëfi boppam. Sëñ Mor nag li Cheikh Abdou Khoudoss wax, mook borom Daaru Muxti ay doomi baay lañu. Borom Daaru Muxti jiitoo na ko jamono 3 at. Borom Daaru Muxti 1865 la feeñ, ndax ci weeru juin 1865 le Tafsir Maba Jaxu Ba yóbbu sëñ Mor Anta Sali Poroxaan. Ba ñu demee 6 weer lañ fa am wala 5 weer, borom Daaru Muxti feeñ ci 30 fan ci weeru novembre 1865. 3 at gannaaw ba ca la jàmbaar ji ñuy waxtaanee feeñ. Tey jii nag ñun ñi fi nekk ñëpp, ki nga xamante ni moo gën a bég tey mooy pàkk bii di Daarul Muxti, ndax ñun ñi kenn dund ci sëñ Mor Jëbu, Pàkk bi moo dund sëñ Mor Jëbu, suuf si la sëñ Mor Jëbu doon dox. Kon tey bu ñu toogee di ko waxtaanee, ki ci gën a bég mooy pàkk bi di Daarul Muxti. Ndax wax nga léegi ni sëñ Mor Jëbu mooy loxol ndeyjoorub borom Daarul Muxti. Loolu bu ci waat desee nañ ma indil ab kaamil. Loolee sëñ Moussa Ka waxoon ni Sëriñ Touba su Bamba doon Moussa mu dem Harouna, seeni biir ak yooyu lu biir nuroo na, waaye borom Daaru Muxti bu doon Moussa, sëñ Mor Jëbu mooy doon ab Harouna. Loolu ñuy wax ni jaay bokk gi jënde ko ak taalibe, loolee la sëñ Mor Jëbu def ci ndigalul Sëriñ Touba. Moo tax ba mu ñibbee àjjana, lii nga wax ni borom daaru noonee la doxale, lii moo tax mu doxale noonee. Loolee day jëfi sëriñ Mor Jëbu Mbàkke ju mu jëfal borom Daarul Muxti. Pàkk bi nu nekk tey di Daaru Muxti, képp ku feeñ fekk mu doonu pàkk mel na mu war a mel, sante ko sëriñ Mor Jëbu Mbàkke. Borom Daaru Muxti bi mu jotee ndigal, lettre ba ko sëñ bi yónnee mu bàyyi ko ci yéen ci njeexteel 1911 ci weeru mai, 25 ci weeru mai la borom Daaru Muxti bàyyi ko Mbàkke Kajoor fanaan si fii, muy guddik altine. Mawlud bii ñuy def keroog, Baye Mor Jaxate mi nga xamante ni ba ñu bindee sëñ Modou Habib soldaar moo wuy ji, jàngkat yi dañoo des Mbàkke Kajoor, moom rek moo ànd ak borom Daaru Muxti. Keroog moo fi jàng ab jës bu, maanaam gàmm, maanaam mawlud booba keroog benn jës bu la, ndax kenn ko doon jàng. Dégg nga sëñ Moussa Ka mu ni Mor Jaxate fa njëkk a jàngu jës bu ci darajay Maam Thierno moo leen jës bu. Waaye fii borom Daaru Muxti am na fi jafe-jafe bu ne. Bi mu ko sañcee, am na fu ñu bëggoon mu boole ko fa. Borom Daaru Muxti ni déedéet, ay kalaame yu doy waar ngir gàllankoor borom Daaru Muxti. Sëñ Mor Jëbu jóg taxaw di dox di dox ba li borom Daaru Muxti bëggoon mu am ko. Loolu jamono mayeetul fa ñu bëggoon a boole Daaru Muxti ma di ko tudd, waaye am na fu ñu ko bëggoon a boole te neexul borom Daaru Muxti. Waaye sëñ Mor Jëbu moo dox ba fi borom Daaru Muxti bëggoon daaru bokk fa, ñu boole ko fa. Toog nañu fii ñu ni Daaru Muxti bu ñu béyee gerte Kébémer lañ koy jaayee ji. Toog nañu fii lépp lu ay bay aw fas nga koy jënde wala nga jënde ko ak bar. Bar mooy buum gu mag, ndax bu dee gu ndaw ab goj lay doon, waaye bar mooy buum gu mag goo xamante ni ci mbuuka la ñu koy takk, aw fas moo koy ñoddi muy génn. Sëñ Mor Jëbu ñaar yooyu moo taxaw di dugg ak génn di ànd ak borom Daaru Muxti ba ñu nungul Daaru Muxti mu am bascule. Mujj sëñ Mor Jëbu ni borom Daaru Muxti yow dootoo génn, lu ñu war a doxati maa koy dox. Ni ko tey sama ruu gi jël naa ko garanté ko sag ruu. Kon dëkk bi ni mu mel tey, nu mu mel nañ ko sant sëñ Mor Jëbu. Moo noppaloon borom Daaru Muxti, li ñu daan dox lépp moo ko daan dox. Ndax fo teen bu amee Daaru Muxti sëñ Mor Jëbu muy aynu gi nga xamante ni bii moo fi njëkk a bënn te am ndox. Mag ñi toppoon borom Daaru Muxti mennum sëñ Mor Jëbu ngay dem France ci Archive nationale de France fekk fa aw turam, du keneen. Lu tax moo doon jëflante ak tubaab yi ngir Daaru Muxti am ndox. Maa ngi des documents yoo xamante ni bërigoy 200 litres yii moom la sëñ Mor Jëbu jëlee ji Ndar, xaw ma nu mu def ba indi ko Daaru Muxti, muy bërigoy huile yoo xamante ni machine yi doon gas teen bi moom la ñu doon utiliser. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, yàlla na sunu borom yokk ay leeram, wax nañu ci borom Daaru Muxti ak mbéy. Lettre yooyu bàyyi ko woon ci Serigne Touba les années 26, bàyyi ko ca gouverneur. Sëñ bi di ko indil pepp ci kër gi dund bi, gouverneur di ko indil pepp ñu ndax ñi nu tëj amatuñu lu ñu lekk. Loolee maa ngi document yoo xamante ni bii maa ngi ko jëlee ci Archive nationale de France. Sëñ Mor Jëbu moo doon jóge Daarul Muxti di dem ci gouverneur di saytu mbirum dugub. Loolu mooy wane ni borom Daaru Muxti ñaar yooyu sëñ Abdou Khoudous waxoon ndekete ëpp na ko, toll na jamono yoo xam ne daanaka mooy dundal Sénégal. Gis naa tonnage, maanaam bërigoy pepp yu bare bare bari yu mu joxoon gouverneur Sëñ Mor Jëbu ba mu demee Ndar, ndax ñoom dañoo amoon registre boo xamante ni bii dépense ak recette, lu dugg ci at mi ci gouvernement bi dañ koy bind, lu génn dañ koy bind. Gis naa fu ñu bind toni dugub yu baree bari yoo xamante ni bii 2400 francs lañ ci jox sëñ Mor Jëbu Mbàkke ca franc bu njëkk ba. Kon léegi la, waaye yéen seen maam sëñ Mamor, bu ngeen doon bàkku kenn du dëkk ak yéen, gars yi danañ génn dëkk bi bàyyi leen ko, ndax ku ci dul sëti borom Daarul Muxti yi da nga jóg taxaw ni sama maama def nangam, kenn du ko ci fekk. Kooku mooy Sëriñ Mor Jëbu Mbàkke. Kookoo jara waxtaane ba nit ñi xam ko. Dafa mel ni maa ngi bëgg xaabaabal bu ma joxaat sëñ Abdou ba muy dellusiwaat ci man.
Jërëjëf sëñ Baye, waxtaan wi am na solo lool, leeral gi am na solo, jërëjëf. Sëñ Abdul Xudos, ñu dellusiwaat ci yow. Li lay laaj mooy ginnaaw bi sëriñ bi nga ñu xamalee kan mooy sëriñ Mor Jëbu ci askan fa mu juddoo ca fa mu ganee jamono ca fa mu Mbàkke Sañanka, kon lan moo ko indi ci loxoy borom Daaru Muxti? Ndax li sëñ Mbaye Guèye Syll wax lépp ci loxoy borom Daaru Muxti la ko jëfee. Kon ñu bëggoon laa laaj sëriñ Mor Jëbu ana kañ ak wan waxtu la ñëw ci loxoy borom Daaru Muxti?
Ok sëriñ Amsa, jërëjëf Baye Mbaye. Danay baax nag mag mu toll ne sëñ Mor buñ koy waxtaanee ba wax fi mu bokk ba noppi ci ahlu Mbàkke, ñëpp xam neen ak aliwa ji mokk, ñu laal ci fi am njàngam itam. Sëriñ Mor Jëbu am njàngam mi ngi ko dale ci ok sëriñ Mor Jëbu am njàngam mi ngi ko dale ci sëriñ Mbàkke Mati waajuram, ndax ab sëriñub daara la woon. Sëñ Mbàkke Mati moomu nag waajuru sëñ Mor Jëbu doonoon mbokkum sëriñ bi di wëlëreem itam nag. Nettali yu bari ron na ne sëñ bi daana ko fekk foofu ci Mbàkke Sañanka lu bari, wala boog Mbàkke Bari lu baree bari, ndax Mbàkke Bari moo doonoon cosaanam, mooy cosaanam. Ahmadou Xari Jóob mii ma tudd léegi mooy dooy maam Maram ji mujjee moom Mbàkke Bari. Boobu dale ci téere mi atul absar bi sëñ Musaa Ka bind da nga ko ca fekk. Moo xam ne bi ko maam Maram sancee te jël dëkk ba jox ko Ahmadou Soxna Buso mi maam yi Soxna Faati Isa ak borom ak Soxna Jaara. Bi mu nelawee Sayar Soxna Buso moo doon dëkk ba. Nee na bi Sayar Soxna Buso nelawee ma Abdou Mbàkke Soxna Mbay moo doon dëkk ba. Bi mu nelawee dañoo woowee sëñ Mbàkke Amina mi taabu Ahmadou Soxna Buso. Sëñ Mbàkke Amina moomu moo jur Soxna Basin Mbàkke. Soxna Basin Mbàkke moo jur sëñ Paate Sàll Dullu Ngel Sàll, sëñ Paate Sàll mi ci Daaru Mooti. Nee na mu bañ ñëwut, ñu daal jël dëkk ba jox ko Ahmadou Xari Jóob Mbàkke muy sëñ Mbàkke Bari, muy dooy maam Maram Mbàkke ji mu jëm moom Mbàkke Bari. Kon Mbàkke Bari googu nag fa la sëñ diggante Mbàkke Bari wala Mbàkke Sañanka fa la sëñ Mbàkke Mati nekkoon di jàngal alxuraan, dalal sëñ Mor Jëbu di ko jàngal. Sëriñ Tuubaa daan ko gane si lu baree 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 bari. Yoon wi ñu ci mujjël te ëppoon ci solo nag mooy yoon wi mujj ñëw te jël sëñ Mor Jëbu. Wax nañu ne te jële ci nettal bi sëñ Muuru Aminta Saw mu wax ne yoon wa ca mujj dafa ñëw gane sëñ Mbàkke Mati bay dellu. Bi muy dellu sëñ Mbàkke Mati di ko gunge gunge ba sori, sëriñ bi ne ko mën ngaa dëppaat delluwaat ca njaboot ga. Sëriñ Mbàkke Mati mel na ku déggul wax jooju, wëy ànd ak sëriñ Touba di ko gunge, di ko gungeeti ba soreeti. Muy ñaareel bi yoon bi sëriñ Touba waxati ko loolu ne ko mën ngaa dëpp te dellu ca njaboot ga. Sëriñ Mbàkke Mati mel na ku déggut wax jooju ba tey. Ba muy dem ba ca ñetteel bi yoon wa nag la ko sëriñ bi ne ko mën ngaa dëpp te daal di delluwaat ci njaboot ga, saytu leen. Sëriñ Mbàkke Mati ne ko li ma gis fi yow day topp la dafa maa gënal di dellu ca njaboot ga. Sëriñ bi daal di koy nangu lool ne ko nag dellu ca njaboot ga te nga yéen ma kañu naa Mor Jëbu. Boo delloo ci marché bi ko sëñ Moussa Ka defal te borom Daaru Muxti sant ko sëñ Moussa Ka, sëñ Moussa way ko ci Baxru Waafir, maa ngi koy fay leeral di wax ne sëriñ Touba da ko woowoon ca baawoon mu wuy si ko xaama ay sasi xabla daaru. Am na ñu wax ne booba sëñ Mor Jëbu àggagut, mi ngi ci njàngum alxuraan ma tëggul. Sëriñ Mbàkke Mati dafa dëpp yëkkati aliwa yi ci poojam ne ko kaay wuy Ahmadu, daal di koy jox sëriñ Touba. Loolu mooy ak tàbbeem ci loxol sëriñ Touba, muy teraanga joo xam si ni sëñ Mor Jëbu wéetoo na ko lool, ndax liñ xamoon te si mooy da ngay ñëw jébbalu ci sëriñ bi, moo xam nga fekk ko ci bërëb yi sëriñ bi nekkoon rek, Mbàkke Kajoor mbaa Mbàkke Bawol mbaa Touba mbaa feneen feneen. Waaye sëriñ Mor Jëbu moom sëriñ Touba moo ko laaji waajuram, te loolu mooy li sëñ Moussa Kana sëriñ Touba da ko woowoon ca baawoon mu wuy si ko xaama ay sasin xabla daaru. Bi mu ñëwee fekk sëriñ Touba, sëriñ bi ne ko liñ la njëkk a def loo wéyal nag am njàngam di ko eggale am njàngam itam. Daal ne ko li ñu la njëkk a def loo mooy nga dem barabub sama Balla Aïssa nga dem senge ji ko. Barabu Maam Balla mi nekk ngay sijje ne ko nga dem sengee ko. Ndigal loolu la ko njëkk a jox. Bi mu ko sengee ba ñëw muy liggéey bi mu ko njëkk a liggéeyloo, ci la daal di woolu sëriñ Ibra Faati.
Sëñ bi sëngi mooy lan?
Senge.
Ngir ñu nuy déglu xam ni Lan mooy sëŋi? Ndax gone yi tey koo ci laaj lan mooy sëŋi du la ko wax.
Daa nga ñu wax naa mooy jana yiir yooyu ràbbale de.
Mooy ba doon miire tey. Ay jana yiir lañ daan jël rimale ko ba mu mel nii. Moo miire ko wuutu léegi.
Waaw.
Maanaam bu doon tey dañ naan sëñ bi def ko ni demal miire ji barabu Mame Balla
Mame Balla Aïssa. Wallaahi ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Mbaye.
Liggéey boobu kon la ko sëñ bi njëkk a liggéeyloo. Bi mu ko liggéeyloo ba mu ñëw nag, ci la woolu sëñ Ibra Faati, ndax boobu doonagul borom Daaru Muxti, doonagul maam Cerno, ndax tu tànk ci saayir. Sëñ Ibra daal di woo ma sëñ Mor Jëbu, daal di daa ne ko yaa ngi yow sëñ Mor, yaa ngi yow sëñ Ibra Faati, maa ngi, sunu borom xamal na ma ne seen mbir lëkkoo na, dëppoo na. Daa ne ko yoral saahir yow borom Daaru, yow sëñ Ibra Faati, yow Mor nga yor déedéet, yoral saahir yow sëñ Mor Jëbu, yow borom Daaru nga yor baatin, man Serigne Touba ma boole yor seeni mbir. Loolu mooy li sëñ Moussa Ka di wax ci marché bi naa Serigne Touba da ko woon ca baa woon mu wuy si ko xaama ay sasin xabla daaru, mu daal di ràññaane saañankaaki baari li wajhillaahi àndek dam ba daaru. Serigne Touba ne li lay njëkk a def loo sëngil xabrub sa mam ba lakki daaru. Keroog la ko Bamba woo ne ko yaa ngi maa ngi Serigne Ibra ngi déggoo ngeen ba daaru, yoral saa xir mu yor baatin te ngeen way danaa leen boole yor seen mbir ba daaru. Ñu ànd keroog ba Bamba ne mes ci biir géej ba woo jolofin ca jay si sin romb daaru. Loolu nag ci gëstu yi mu jarot day mel ne Touba la, ndax loolu mi ngi tolloog 1893. Waaw, ndax ay sasin googu Sëñ Musaa Ka rotal ci marché bi moo ñuy xamal ne ko 1893 la war bu ko doon du ko sori ci at moomu. Mu ànd ak sëñ loolu lii mooy am njàngam, lii mooy li ko tàbbal ci yoxoy sëñ Ibra Fa Sëriñ Touba Seexul Xadim, way juróom moo ko jox te sëñ Touba moo ko sàkku ci way juróom. Lii mooy li ko tàbbal ci loxol borom Daaru Muxti, Sëriñ Touba moo leen boole ne ko yoral saayir mu yor baatin, ma boole yor seeni mbir. Loolu mooy tàbbik sëñ Mor Jëbu ci loxol borom Daaru Muxti.
Jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss, dafa mel ne am na fu sëñ Moussa Ka wax ne jàng ak liggéey dañ daan boole fa daaru, kon mel na ne borom Daaru Muxti moo ko mettuli aliwoom tarbiya ko. Jërëjëf sëriñ Abdou Khoudoss, waxtaan wi am na solo. Ñu delluwaat si sëriñ Mbaye Guèye Sylla, liggéey yaakaanu borom Daarul Muxti. Xam naa mu gën ñoo leeralal di senge ci aju baati wala fi nga xam ne sëñ Moussa Ka dana koy indi ci marsiya bi, te xam ne sama classe gi xëy na duñ koy xam, loolu dana ci baax. Mu liggéeyoon liggéey bu am solo moom mi ci marsiya bi ko Abdoul Ahad Touré di jàng, te yow mii nga taxaw woon ko, baat yi nga xam ne dafay xaw a runge ci wolof, moom mii mooñ moo ko doon leeral sëñ Abdoul Ahad Touré ba man ko jàng jàngin boo xamante ne ñëpp danañ ko mën a déglu. Jërëjëf sëriñ Mbaye Guèye, ñu ngi lay ñaanal Yàlla fay la ci barke borom Daaru Muxti. Ñu dellusiwaat ci biir waxtaan wi rek, di la laaj sëriñ Mbaye Guèye, wax nga ñu Daarul Muxti ni nga xam ne noonu la fi sëriñ Mor Jëbu taxawoo borom Daarul Muxti, waaye loolu di ndigalul sëriñ Touba loo xamante ne sëriñ Abdou Khoudoss wax nañu ko léegi, sëriñ Touba moo ko digal sëriñ Mor Jëbu. Dafa mel ne Daarul Muxti lim doon soxla woo ci ay yoon yoo xamante ne dafa war a xàllu dem ba dëkk ba dëkk, loolu dañoo gis ne sëriñ Mor Jëbu moo doon taxawu liggéey boobu. Yooyu bëggoon nañu nga dikkal ñu ci ak leneen liggéey yi nga xamante ne def na ko ci biir Daarul Muxti.
Waaw, jërëjëf. Njàmbaaru sëñ Mor Jëbu dafa mag Daarul Muxti. Cheikh Abdou Khoudoss mi dafa am bis bu muy màggal te muy bis bu jar a màggal, muy jëf joo xamante ni sëñ Mor Jëbu Mbàkke jëf na ko 9 at ñu doog a sanc Daarul Muxti. Ndax sëriñ bi bi mu bàyyi ko ci géej gi wàcc Ndakaaru ñëw Ndar gisanteeg borom Daarul Muxti ci nisfu Shahban, 15 ci weeru baraxlu. Ba mu ko yeewee ñëw Louga, ñëw sànn ci juróomi fani koor ga, toog fa ba waree fa. Dafa jóge di tukki di tukki di tukki ba ñëw Daaru Salaam, def fa semaine, bàyyi ko Daaru Salaam ñëw Daarul Manaan, def na fa 4 weer ak 17 fan. Ba mu ñëwee nag, tubaab yi ak ña doon kalaame la ñu bëggoon amuñu ko, seen yaakaar tas. Ñu daal di jógaat ak ay kalaame ni gouverneur Ahmadou Bamba mi dey lan la waxoon bu njëkk, ndax li taxoon sëñ bi dem Gabon mooy naafeq yooyu kalaamekat yi ñoo doon tubaab yi, su fi Cheikh Ahmadou Bamba nekkee seen nguur du sax, ndax dañuy fay lempo bi duñ ko fay, nu du ci sonn. Moom nag ay nit ay jël seenub xaalis di ko ko yóbbul te laaju leen ko, te ñooña kat bu ñu leen waxee dañuy saaga, dañuy daw ci siñi sàkket, dañuy naan ndox mu bax, dañuy jël ay xal di ko def ci seeni poos. Loolu nag phénomène boobu bu fi jógul sa bo li ngeen bëgg du ngeen ko am. Bi sëñ bi ñibbisee, nit ñi fàq di ko fekk Daarul Manaan di ko sargal, ñu jógati. Gouverneur yónni Mbaaxaan doomi Lat Joor mu indil sëñ bi convocation, sëñ bi gàntal. Mu yebal naafeq bu mag ba ma Abdoulo, mu ñëw, sëriñ bi ni ko boo demee nel gouverneur adduna bi soxlawuma fi lu may fu ma teg sama der bi di jaamu Yàlla, waaye du ma reconnaître ma xaw ma benn buur bu dul Yàlla, ne ko du ma wuy si. Loola ca la ñu ne ba l'administrateur de Tivaouane, ñu di ko wax Victor Alice, bind gouverneur ni ko kera bi ma déggee ni Cheikh Amadou Bamba wàcc na porum Ndakaaru, jóge Gabon, dugg saxaar jëm Ndar, sama xol bi da doon bëgg génn. Léegi nag li ma bëgg mooy nga jox ma ndigal ma wut ay soldaar ñu dem songi Daarul Manaan. Danaa ci tànn ñooñ dañuy jaar ci suuf yor bayonet. Bayonet mooy ci njël fetal lay nekk ak ràbbu lay doon. Bu ñu fetalee ba bal yi jeex, dañuy bojj rek di jam. Te noonu danaa wut bayonet yoo xam ne dañ koy empoisonné, dañ ciy def tooke ngir bu ñuy soqentee sax ñu jaar ci suuf jël bakkanu sëriñ bi. Mu jox ko autorisation, mu wut 100 tirailleurs sénégalais ak 50 ak 50 espace, ñuy 200 soldat. Soldat bu ne ñu jox la 100 cartouche, muy 20,000 cartouche. Te dañoo bañ ba préciser ni cartouche yi du pour mala, cartouche pour faat nit la. Ba ñu waajee, ñi ngi jógee Tiwaawan le 10 juin. Bi sëñ bi yëgee loolu nag, woolu borom Daarul Muxti, mu ñëw, mu ni ko dama bëgg nga wut ndaw lu xelu te am fa aw fit, mu dem rajo ji tubaab ya, dajeeg ñoom ba xam nu ñu toll ak nu ñuy ñëwee. Da ko wax rek, borom Daaru Muxti ni ko loolu de Mor Jëboo ci gën, te booba Daaru Muxti amagul. Borom Daaru Muxti ñëw wax sëñ Mor Jëbu na ko sëñ bi bëggee, mu daal di laxasaayu. Te booba ci at ya taxul mu demee noonu, booba amagul 40 at. Ba mu dem, am na kilifa gu mu ko doon wax ni ba mu jaaree fa moom, mu ni ko yow ndaw nga te Mbàkke nga sant, te tubaab bi baaxuñu, dëppal. Lan la ko sëñ Mor Jëbu wax? Daf ko ni sama bakkan bii kay xanaa mooy rot, ma dem ñu faat ma, waaye ndigal lii ma jot faaw ma def ko. Mu dem ba dajeeg tubaab yi, xam nañu tollu, waññeeku ñëw wax ko sëriñ bi nam ko yónnee woon. Nga xamante ni kon li ñuy wax naan sama bakkan laa ci teg wala jaral na sama bakkan, ñu bari buñ koy wax, mbaa daanaka ñëpp buñ koy wax, dañoo xam ni seen bakkan du ko laaj. Waaye moom ba muy wax loolu, te booba tubaab bi ku mu ñu woo nga ñëw ñu jàpp la, dagg sa bopp mbaa ñu gas la suul, kenn du leen laaj lu tax ñu def ko. Waaye moom la mu waxoon rek, moom kay xanaa dañu may faat, waaye faaw ma dem ba dajeeg ñoom. Jëf jooju ba mu koy jëf, booba Daaru Muxti amagut. Ay waay Senelec, da ngaa def yëfi nit yooyu nag. Ah, kon Sëriñ Tuubaa da cee bokkut. La tax mu boole leen ni sëñ Mor Jëbu yoral zahir si, borom daaru mu yoral baatin, mu boole seeni mbir. Kon dafa yàgg a doy Sëriñ Tuubaa, yàgg a doy borom Daarul Muxti. Kon jëf a ngi noonu joo xamante ni bii waroon nañ koy màggal bis bu set. Xam le ni toll woon na jamono joo xamante ni bii ndigalul Sëriñ Tuubaa taxoon na sëñ Mor Jëbu garanti ak ruuxam, ñàkk gu ruuxam ak bàyyam la yemale. Biir Daaru Muxti gii nag, xam nga armée day am intendant. Intendant mooy yore dund bi, waaye Daaru Muxti sëñ Mor Jëbu moo doon intendant bi. Njabootuk borom Daaru Muxti gi, ku ci mas a am xew moo koy taxaw. Ba am na kilifa gu fi nekk goo xamante ni kere bañ koy jox aw turam, comme ci télé laay wax, du jar may tudd aw turam, waaye bagaan ya nga xamante ni bi moom lañ ko joxee aw turam, moom la fi sëñ Mor Jëbu mujje joxe en 1934. Kon li nga waxoon ni, li sëñ Abdou Khoudoss waxoon ni mooy loxol ndeyjooru borom Daaru Muxti, yëf yi daal ngir mu bañ a gudd, nu Sëriñ Touba demee ak borom Daaru Muxti, noonee la sëñ Mor Jëbu demee ak borom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti mooy loxol ndeyjooru Sëriñ Touba, te sëñ Touba ko bind wax ko ko. Sëñ Mor Jëbu mooy loxol ndeyjooru borom Daarul Muxti, ndax borom Daaru Muxti moo ko ni saa bu sama bët xonqee sama xel dem ci yow. Sëñ bi lu gën a kawe loolu kenn mënu ko am.
Kon loolee ma waxoon ni su Bamba doon Moussa mu dim Haaruna, waaye sëñ Mor Jëbu itam bu borom Daaru Muti doon Moussa mu doon am Haaruna. Ndeysaan borom Daaru Muti demuk sëñ Mor Jëbu gi eggoon na ko foo xamante ni bii sëñ Abdou Khoudoss wax na ko, ndax moo sant sëñ Moussa Ka mu martial ko. Xabon yi nga xamante ni bii 40 fan mu di ko def fu sëñ Mor Jëbu eggoon ci moom, ndax daf koo jëfal lu ko kenn jëfalut. Ndax borom Daaru Muti keroog bi mu toppatoo sëñ bi, bi ñu busee Tuubaa ba mag ña dajee, ba mu leen dajalee ngir waxtaan ak ñoom, sëñ Issa Diène moo jóg taxaw ni mag ñi, sëñ Tuubaa de bi mu fiy nekk moom moo kallafoon, moo doon koo xam ne ku ko soxla da nga koy fekki, ku mu soxla itam da lay woo nga fekk si ko. Tey nag gisatunu sëñ Tuubaa, Ceerno mi moo kallaf. Ceerno yi jëmm joo xamante ni ku ko soxlaati yaa koy fekki Daarul Muuti, ku mu soxla da lay woo nga fekk ko Daaru, waaye dootu fekk kenn. Kere bi borom Daaru Muuti ñëwee, fas wa mu njëkk a war daf ni tey jii de laa mas a takk aw fas ngir doxi sama soxla. Ba ma feeñee ba tey fas wu ma takk doxi yittey sëñ Tuubaa ko moo ko waral. Waaye moom noonee ñu dem ñoome ñaar, sëñ Mor Jëbu itam bi mu nekkee ci tawat ji, borom Daaru Muuti am soxla soo xamante ni bu sëñ Mor Jëbu tawatul woon moo koy doxi. Ba mu déggee ni borom Daaru Muuti, dañuy wax sax ni ba mu doxee soxla sa ba dëpp dafa jaar këram, ndax borom Daaru Muuti damay bañ a guddal, waaye fi mu tegoon sëñ Mor Jëbu, xam nga waajuru sëñ Moustapha May, soxna Maymunatul Kubra, danaa def saa bu sëñ Tuubaa wooloo borom Daaru Muuti njaareem, bu borom Daaru Muuti ñibbi si mbedd ma muy jaar daf koy lal ay sëri dënk ba ci kër gu mag gi. Am at moo xamante ni bi nag dafa jógee njaareem, bi muy dugg dëkk bi mu jaari kër sëñ Mor Jëbu, nga xamante ni lal gi soxna si laloon borom Daaru Muuti jaaru ci ak fas ya, ndax dafa dugg kër sëñ Mor Jëbu ba fa jógee rek mu ñëw ci këru boppam gi. Keroog bañ ko waxee borom Daaru Muuti ni ko soxna Maymunatul Kubra de moo na laloon na, keroog borom Daaru Muuti saqum fukk la jox soxna si ni ko maa ko tuubee. Keroog bi mu doxee soxla si ba dëpp ñëw fekk sëñ Mor Jëbu tëdd, mu xamal ko ni ko dafa amoon yitte ju mu doon doxi. Keroog sëñ Mor dafa jooy. Sëñ Mor dafa ni tawat ji dey.
Jërëjëf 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 sëriñ Mbaye Guèye Sylla ci waxtaanu am solo bi. Xam naa dañuy daal di wéyal waxtaan wi jëm ci sëriñ Abdul Xuddus te daal di tëj ndax waxtu jot na. Bu ko defee ñu daal di jox kàddu yu mujj yi jox ko sang bi sëriñ Abdou Samad mu tëj. Sëriñ Abdou Xuddus, li ñuy njëkkante yow laaj la mooy sëriñ Mor Jëbu, xam naa ne waxtaane ko du xaj ci ay waxtu ndax jàmbaar la. Sëñ Moussa Ka wax na ko ca biir marsiya ba ne boo doon bind ak ay ak njàmbaaram, maanaam xalima yëpp danga ko bindee te du tax nga wax mooy kan. Li mu wax léegi it, bu doon Moussa mu dem Haaruna daaru, comme na mu ko waxee woon ca marsiyam borom Daaru Muxti ba, waxaat na ko ci marsiya sëriñ Mor Jëbu bi. Ñoom ñaar mbokk gi nga xam ne njëkk nga ñu koo leeralal dafa dox seen diggante laataa taalibe gi di ñëw. Kon diggante sëriñ Mor Jëbu ak borom Daaru Muxti, ana nan la sëriñ borom Daaru Muxti ak sëriñ Mor Jëbu doon dundale seenu mbokk ci biir seenu dund? Bu ko defee ñu tàggoo waale jox sëñ Mbaye Guèye Sylla mu tàggu it, ñu jox sëñ Abdul Samad mu yëkkati kàddu yu mujj yi ñu ñaanalante.
Ok, sëriñ Amsatu, laaj nga lu am solo, mooy seen mbokk ñoom ñaar, seen mbokk ñoom ñaar. Sëriñ Mor dafa doyoon borom Daaru Muxti ci fànn yu bari. Doy ga ma nga tàmbalee ci atum 1895 googu ma la waxoon, wala 93. Wax naa la léegi ne bi mu àndee borom Daaru Muxti foofee ci 1893 ba ci 3 octobre 1934, yor yor boobu tàggoo fi ak borom Daaru Muxti, tàggoo fi ak borom Daaru Muxti. Bi mu nekkee ak sëriñ Daaru Muxti, sa sëriñ bi nekk ci géej gi te dendandooy ku baax ki, soxla ku leen di saytul wàllu njël, di leen ko nattaat, di leen yemale, te doon qualité yu bare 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 ñu taamu ko ci kooka. Dañoo bëggoon ku man loolu, ku bokkut ak sëñ Mor Jëbu, ku bokkul ak sëñ Mor Jëbu lañ bëggoon. Biñ ko wëree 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 ci ña fa nekkoon ñëpp amuñu ko. Ci la sëñ Aliou Niang Fàcca wax ne loolu ngeen bëgg daal, sëriñ Mor Jëbu dong mooy ki ci doy te mooy ki ko man itam. Moom la sëñ Moussa di nettali ci biir masif na jigéenu sëriñ ba daal di tawat ku leen yor te xeetoog ñoom ci maandoo ngor fa daaru. Ñu raas raas ab murit bu ne mel bu dul moom ji seefu ko woon ca quartier woon fa daaru. Ànd ak borom Daaru Muuti ba ci jamono 1907 1908 Bi sëñ Mbàkke Kajoor nelawee te borom Daaru Muuti demoon taxawu ko, borom Daaru Muuti sëñ Mor Jëbu nekk ci ginnaaw borom Daaru Muuti ci Mbàkke Kajoor googu. Dégg nga sëñ Moussa naa la ca Mbàkke Kajoor la làqe ngërëm ci njéeméer. Njéeméer daa mel ne xam borom xam-xam yi wolof yi nee ñu mooy public, Baye Mbaye nee ñu mooy public. Nee na ca Mbàkke Kajoor la làqe ngërëm ci njéeméer, ànd ak borom Daaru Muuti. Ba ni borom Daaru Muuti jote ndigalu sanc Daaru Muuti gii nii, wax nañ nettali yu bare bare roon na ci ne sëñ Mor Jëbu la borom Daaru bu njëkk a yebal mu ñëw saytu seen bërëb bi. Donte ne sëñ Seex Njaay Jolof bind na ko ci téereem ba mu tuddee dunduk sëñ Modou Awa Balla, wax ne da ko suufu fi ñu wax tuugi jag muy jam gi nii tey muy fi ñu nekk Daaru Muuti, ak suufu jat mi ak suufu sinkooli muy sikkoori. Noonu suuf soosu bi nga koy tari borom Daaru Muuti moom la ñu ne wax sëñ bi ci la mu ñaan ci. Yow nag da ngaa laaj ne diggante njabootu borom Daaru Muuti ak njabootu sëñ Mor Jëbu nan dundee seen mbokk. Waaw, borom Daaru Muuti ci boppam dafa bëggoon sëñ Mor Jëbu. Borom Daaru jël na doomam ju jigéen jox ko sëñ Mor Jëbu, jël na ñeenti doomi sëñ Mor Jëbu jox ñeenti ay doomam itam. Loolu ak bëgg aku taamu fa la yem. Doomi borom Daaru ji naa soxna moom i Ceerno tam amoon ko ak soxna Faati Saar mu sëñ Bay Saar, damaa xam baax mooy soxna moom i Tëngéej wala kenn mooma, kooku sëñ Mor Jëbu la ko joxoon. Bi sëñ Mor Jëbu nelawee 34, sëñ Ceerno ay sa maam yi sëñ Abdou Samad mii lañ ko joxaatoon ba nelawee 38, soxna moom i Ceerno moomu. Borom Daaru soxna moom i Mor Jëbu nee na ma, soxna Aminta Saaw nee na ko sëñ Mor Jëbu dafa demoon Kébémer fay lempo bi, fay lempo. Nee na laataa muy ñëw borom Daaru yónnee ko sëñ Mor Jëbu jël fa kunnaa soxna Faati Mbàkke daal di koy yóbbu ci kër sëñ Modou Habib moom borom Daaru Muuti. Nee na bi sëñ Mor Jëbu nee ca teg mooy akasa la ca teg. Kon ku doy la borom Daaru Muuti ci fànn googu. Ka ca toppoon di soxna Bousso Mbàkke Mor Jëbu, borom Daaru Muuti moo ko jël jox ko sëñ Abdourahmane, moo meññ sëñ Koso ak sëñ Kara. Ñu ngi nuyu sëñ Koso bu baax di ko ziyaara, di ñaan sëñ Kara Yàlla dolli ko yërmande. Ka ca tegee di soxna moom Mor Jëbu, borom Daaru Muuti moo ko jël jox ko sëñ Abdou Jamil moom borom Daaru Muuti, mu nekkoon ak moom ci dëkk mu naa Mbarakan. Ka ca tegee di soxna Njóoba Mor Jëbu, borom Daaru Muuti jël ko jox ko Seydina Ousmane Noreyni. Kon ñoom ñu rafetaloon seen mbokk lañ. Borom Daaru Muuti dafa amutoon sago ci sëñ Mor Jëbu, sëñ Mor Jëbu amutoon sago ci borom Daaru Muuti. Xam ni kenn ku ne yaa ngi saytu, yaa ngi doxal la baax digal ci sa morom ca ka ca des. Kon daal sëñ Amsa, ngir bañ a guddal mën nañu yemani foofu.
Jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss, xanaa kon nga indiwaale tàggu yi.
Waaw.
Nuyoo ak siyaara. Bu ko defee ñu jàll ci sëñ Mbaye Guèye mu def noonu, sëñ Abdou Sama jël ko.
Waaw kay, tàggu yi de ñu ngi jéggal bu baax ndax xam-xam bu gàtt bi te néew, waaye ànd ak mbokk yi baax yi rek te doyloo ñu ci. Laa taf'alu shay'an bi xayri izni fal iznu zartun fi qabuli zahni. Loolu rek moo ñu ci dugal, waaye du xam-xam bi. Te it làmmiñ ñu xaw naa bar lool mel na ne, waaye ñu ngi koy jéggal bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Sëñ Abdou Samad ñu ngi lay beral sam nuyoo bopp ak sa ziyaare bopp, moom soxna Yaasin Mbàkke, moom sëñ Cerno Aysa, moom Maxtaar ma jigéen, moom Jaga Awa, Maxtaar Adama Mbàkke. Yow moom tubaarkàlla ke sëñ Mor Jëbu yaay lépp. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di am mbégte baax ci liggéey bi ak ni mu doxee, di jégalu baax a baax lu ci ay rëcc rëcc rek, di ñaan suñu borom jégal ñu ko, lu ci njubte itam suñu borom baaxu suñu borom la. Yaa ngeen jëfati.
Jërëjëf sëriñ Abdul Xudoos ci waxtaan wu am solo bi nga ñu andil ci sëriñ Mor Jëbu Mbàkke ci ak dundam. Kon sëriñ Mbaye Guèye, xam naa nga indi say kàddu yu mujj ta tàggoo, kàddu yu tàggoo yi.
Waaw bokk yi, kon maa ngi jégalu, waaye foofu mu toll woon saa fu ma fiy toll rek du ma mën a yeggalee, ndax keroog sëñ Mor Jëbu dafa jooy, waxut ak borom Daaru Muuti, mais tawat ji la waxal ni ko yow day tawat yow rek yaa ma mën a tëral tey ba borom Daaru Muuti am soxla te doxiwuma ko. Muy loo xamante ni lu doy waar la ndeysaan. Man nag dama am ab cër ci moom, ndax barki démboo laa koy waxtaanee ak sëñ Cheikh Astou Faye. Keroog bi ñu jëlee Daaru Muuti boole ko ci Ndoyeen ngir mu bokk ci Kajoor, sëñ Mor Jëbu, sëñ Maxtar Samba Diop, sëñ Paté Sall ak Massaer Sill mi juru san baay, ñoom la ñu takkal ak Sangone Sall ak benn tubaab ngir ñu dem ngat ngir ñu li ñuy wax délimité, maanaam lew wi fa mu yem, ñoom ñeent ñoo àndoon dem samp fa ay borno. Kon jëmm a ngi noonu joo xamante ni bii daal lii lu gàtt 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 la ci wax ci ak dundam, waaye seere yi borom Daaru Muuti def ci moom rek doy na. Toujours nag damay wax ni sëñ Mor Jëbu mbiram daf koo lëm, poñax tiitum àddina mi soxlawu ci dara, fa ñuy man doonte mooy ëllëg, ndax bu fekkonte ni ba muy liggéeyal borom Daaru Muuti alali àddina tax, kon tey sëtam yëpp ay milliardaires la ñu doon. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jégalu bu baax baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mbaye Guèye Syll, liggéey ak kanu borom Daarul Muxti. Jërëjëf sëñ Abdul Xuddus.
Ñu ngi sant bu baax a baax tey gërëm ci ñu yor wàllu communication ci Màggal Daaru Muxti bi. Mooy ñaareelu waxtaan wi ñu amal ci Màggal Daaru Muxti gi ngir xamle ñi nga xamante ne ñoo toppoon borom Daaru Muxti. Noonu lañ koy continuer bañ egg ca Màggal Daaru ko incha allahu rabbi. Ñu ngi nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yëpp, sëriñ Abdul Xuddus moom sëriñ Talla di xalifa sëriñ Moodu Xari Mbàkke, ak sëriñ Abdul Xuddus moom sëriñ Bassirou Anta Niang, ak sëriñ Abdou sëriñ Mahmoudan moom sëriñ Bassirou Anta Niang. Dem nañ ci biir waxtaan wi ak mbooleem kilifa yi nga xamante ne ñoo teew lépp. Di nuyu sëriñ Abdul Xaadir moom fi teewal sëriñ Koso Bousso ak mbokk yi yëpp. Jërëjëf ñi nga xamante ne ñoo newoon ci technique bi doon orienté waxtaan bi ba mu waxtaan wi jaar fii. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm te di leen ñaanal fi ñu bëgg a yegg Yàlla leen fa suñu borom yeggale. Xam naa waxtu wee xat, dañu daal di jox sëriñ bi mu daal di yëkkati kàddu yu mujj yi ak ñaanal mbooloo mi ñu yeewee ko ba beneen yoon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, ñu ngi siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm te koy sàkku ci ñëpp, di beral cant ak nuyoo sëriñ Abdou Khoudous Mbacké, waxtaan wu am solo yi mu def, sëriñ Babacar Syll ak waxtaan wu am solo yi mu def. Di leen sant bu baax a baax, lii moom lu war a am la. Leeral kan mooy sëñ Mor Jëbu daa bokk ci farata yi. Dañu war a xam ne sunu borom subhaanahu wa taala muy jën jëmm mu ñëw ci àdduna def dara te ànd ko kenn. Ku fi ñëw rek bëgg def dara lu sax faw nit te ci wet. Yàlla bu ko doon may ko boppam, malgré doolam ju bari ji, malgré sañ-sañam bi, teewul dafa bind ay bindeef yoo xam ne ma leen moom ñu koy doxal ay service am. Malaaka yaa ngi fi, yonent yaa ngi fi. Bu nekkoon suñu borom subhaanahu wa taala malaaka mi rey nit ñi du am, day programme rek dund doomu aadama yi, ku si dem jot nga dem. Bu ko neexoon yonent yi mënuñu bay ñëw, day programme xam-xamu sariya ci xoli nit ñi, ku mësul rek xam li nga war a def, xam li nga war a bàyyi. Waaye def ko, dafa bëgg xamal ne nit mu ta ñàkk nit ci wetam. Kon Yàlla mut kenn ku ñëw ci àdduna def dara lu sax ànd ko yow. Yonent Yàlla Isa kenn ku nekk xam na ne ci ñi gën a doy kéemaan la bokkoon ci àdduna, moo juddu ci bis bi, wax ci bis bi, nekk yonent ci bis bi, di dekkal ko dee, loolu def na ko kaw kawteef. Waaye dem na ba ne man ansaari ilallah, ñan ñi may jàppale ma dox jëm sama borom. Xawaar yoon wax na ko ñoo lay jàppale jëm suñu borom. Seydina Omar alayhi salaam daa toog ba guddi jóg di ñaan Seydina Omar dugg ci lislaam, nga xam ne pas-pasam kii ba mu tuubee dugg ci lislaam itam la tax mu doon ko ñaan xam nañ ko, ndax keroog lañ ma la julli mu am droit julli di biral, dañ daa julli nëbbatu. Loolu moom ñëpp teg nañ ko ci bët. Sëñ Tuubaa mi bii ñëw di waaj liggéeyam bii, sëñ Moor moo ko boole maam Cerno Ibrahima ne ko kii na ci wet, bu fekkee na ci wet li nga bëgg danga ko am. Kon nit mënut a ñàkk nit ku ne ci dem ko def, ndax mënu su dem fépp, mënu su wax lépp, mënu su jëf lépp, faaw nga am ku la jëfal. Kon position sëñ Mor Jëbu ci maam Cerno Ibrahima mooy position maam Cerno Ibrahima ci sëñ Tuubaa, mooy position Seydina Omar ci Yonent bi alayhi salaam, mooy position Seydina Arona ci Moussa alayhi salaam. Mënuñu ko war a ñàkk. Sëñ Mor Jëbu dafa doon ko am xel, am comme fit. Nit kuy dox ci àdduna te bëgg a taxawal dara, faw nga am ko mel noonu ci wet, ko am xel am fit. Yàlla may na ko xel mu rëy, Yàlla may na ko fit bu rëy. Waaw, sëñ Bay juñ na ko léegi bi ñu sëñ ci dëkk bii di fi ñëw, moom moo fi jëkk teg tàngam, sëñ Mor Jëbu ci suuf yóbbu def ñaan yëpp ba noppi. Maam Cerno programme ñëw sañ ci Daaru Musti, ba ko yebale ba ñëw bu mu xool suuf si dafa dellu ci ma ne ko man de bu doon mën a damay bàyyi ba cooroon ci sori ñu door dem sañ foofu, ndax bala faa def weer wala ñaari weer mu taw, jamono ji naat, ndég yi am ndox. Ay waxtu yu ko dem sañ ci def juróom benn weer ci kanam tum nit ñi dañ tumaranke. Maam Cerno nangu loolee suñu Mor ji wax, ñu dem ba ci cooroon ba nga xam ne léegi nawet ñëw, ñu door ñëw sañ ci Daaru Musti.
Kon Yàlla da ko xam-xamu àdduna da ko xam, da ko amal. Sëñ Bay juñ na ko léegi bi ñuy natar ngat wi di ko bornewaat, moom maam ca la bokkoon, sëñ Mor Diop bu ko jiite woon. Yàlla def na sax ñoom lañ natar sax yokk nañ ci lu bari. Fii ngat bi yem ñoo ko fa yóbbu. Loolu xam-xam moo tax moo ko mën loolee ak dëggu. Kon xamle ko ci nit ñi dafa am solo. Kon sëñ Mor li tey ni sëñ Tuubaa maam Cerno sëñ Tuubaa ci sañ ci moom lu ne moom la ko moom Cerno mayoon. Sëñ Tuubaa may na ci maam Cerno lu mu def mu ne ko noonu la. Bu defee dara sax bu ko neexee ne ko nii bu ñu ko defoon nangam lay gën, sëñ Tuubaa nangu loolee. Daa dafa sax sant dara ne nañ def nangam, ñu ne nañ xaar ba Cerno ñëw, ndax bu ñëwee génn ko ci. Loolee maam Cerno amat sëñ Tuubaa, sëñ Mor Jóob am na ko ci. Daal ko defal nangam moo gën mu def ko, bàyyi nangam ba ko moo gën mu def moo ba ko, da ko doyloo woon xelam. Kon kooku xamle ko dafa jot. Borom xam-xam yi ànd ak maam Cerno ñii dafa jot sax sëkk sëkk ñu bind seen histoire di ko jàngale ci école yi. Waaw, yaa ngi jàng ay Descartes ay nangam nangam, ay tool yoo xam ne yaa lu ñu njariñ. Ñu baax ñi nga xam ne def leen ñoo ci Sénégal ba Sénégal ak fi mu àgg kenn xamu leen, loolu ëpp naa def. Kon état bi war naa def lu mu man pour ñu baax ñi nga xam ne ñoo kon ci Sénégal di ko liggéey, ñu jàng seen histoire ci école yi. Kon sëñ Mor Jëbu daal moo nekkoon bras droit Maam Cerno Ibrahima, nekkoon conseil technique am fi dëkk fi mu àgg fii, ginnaaw Yàlla moo ko fi àggale. Kon sëñ Baye ñu ngi lay sant ci waxtaan bi baax a baax, sëñ Abdou Khoudoss ñu ngi lay sant bu baax a baax, sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax, sëñ Mor ñu ngi lay ñaanal yàgg ci kanam njaboot gi, màggal gi jëm si Yàlla àggaloon ci jàmm, te sëñ Bassirou mi nga xam ne moo ko jiite Yàlla yàggal ko fi ba naal bépp àgg. Ñu ngi siyaare ñëpp, ñu ngi nokkal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Abdou Samad ci wax ju am solo ji. Ginnaaw bi ñu la santee te ñaanal la nga yàgg fi loolu te wér, ba li nga yéene liggéeyal sa maam ci njaboot gi te ñëpp gis ko, Yàlla subhaanahu wa taala kàttan na la nga def ko ni nga ko bëggee. Sëriñ Maxtaar Mbàkke moom sëriñ Mbàkke jamit mi ngi ci biir jotaay bi, ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaare bu baax a baax, di ziyaare mbooleem mbokk yëpp yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di siyaare sëriñ Abo moom mi nga xamante ne moom moo doon modéré jotaay bii ak ñi nga mbokk yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bu am solo bii nga xam ne commencé nañ ko ren, te muy liggéey boo xamante ne Yàlla na leen ci suñu borom tabaaraka wa taala dolli ay ndam, ndax am nañ ci ndam ba pare. Ndax xamle ñi nga xamante ne dañoo àndoon ak borom Daarul Muxti, ñu jàng ci ñun ndaw ñii ñi nga xam ne ñooy mag ñi te fàtte woon fàttali ko ci, day loo xamante ne lu am solo la, loo xam ne bëggug borom Daarul Muxti la. Képp kuy dàkk nag nit ci ak bëggam, xool lam gën a bëgg nga defal ko ko, xamal ne am nga ndam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.